Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihi al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw ci suñu xutbatul jumaa tey. Ñu ngi ñëw ci lettre Baay, moom lañ doon faral di def xutbatul jumaa, risalatu cheikh ila ahli Kumashi fi Ghana. Lettre bi lettre Baay la, mu bindoon ko waa Kumashi ca Ghana, incha Allah. Baay mu ngi commencé: alhamdulillahi alqaa'il inna alxukma lillah, alqaa'il wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafirun, man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humu zalimun, man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul fasiqun. Baay nga commencé ci Yàlla, di sant Yàlla mi nga xamante ne wax na ne, mu ne attey ñeel na Yàlla, wala kenn du atte ku dul Yàlla subhanahu wa taala, waaw, wala kenn moomut atte ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa man lam yaxkum, képp koo xamante ne di nga atte woo wala atte woo bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàccee, fa ulaaka humul kaafiruna, ñoo ñooy xéefér yi. Xéefér yi ñoo du nangu di atte woo ci li nga xam ne moom la Yàlla wàccee, te mooy alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa man lam yaxkum, képp ku nanguwul atte woo bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàccee, fa ulaayka, mu ne ñooñu le, humu zalimuuna, mooy tooñkat yi. Ñi nga xamante ne nanguwuñu atte woo li Yàlla wàccee, ñoo ñooy tooñkat yi. Man lam yaxkum, képp koo xam ne atte woo bi ma anzalallahu, ci li Yàlla wàccee, dégg nga, fa ulaayka, ñooñu le, humul fasiquna, ñoo ñooy fasiq yi, dégg nga. Wa anzalna ilayka alkitaab bil haqqi, na nga xam ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañoo wàccee ci yow téere bi ci dëgg, musaddiqan, dégg nga, di aji dëggal, dégg nga, li ma bayna yadayhi, la nga xam ne mooy li wàcc sa kanam, minal kitaab bi, ci téere bi, dégg nga, na nga nekk aji dëggal li nga xamante ne moom lañ wàccee, yaa ngi dégg, maanaa ci sa kanam, te mooy alquranul karim, dégg nga. Mu ne wa muhimana alayhi fahkum baynahum bima anzalallahu. Mu ne waaye mu nekk itam sa yitte, dégg nga, sa jubluwaay ci moom, na nga atte woo, dégg nga, wala na nga atte, dégg nga, baynahum, seen diggante, bima anzalallahu, ci li nga xamante ne Yàlla wàcce na ko. Wala tattabi, bul topp mukk, ahwaahum, seen bànneex yi, seen bëgg-bëgg yi, dégg nga, ñoom xéefér yi, dégg nga, bul topp mukk seen xéefér yi, seen bànneex yi, seen bëgg-bëgg yi. Amma jaaka, ci li nga xam ne dikkee na lu ko, minal xaqi, tukkee ci dëgg. Li kullin, yaa ngi dégg, maanaa kenn ku nekk, dégg nga, jaal naa, defal nañ la, minkum, dégg nga, tukkee ci yéen, shariatan, sharia, maanaa ab yoon, wa minhaajan, ak yoon. Walaw shaa Allahu, su neexoon Yàlla, la jaalakum, dina leen defal wala dina leen def, ummatan, benn xeet, waahidatan, benn. Maanaa su neexoon Yàlla mu def leen yéen ñëpp ngeen nekk benn xeet, soit ngeen nekk ay xéefér wala ngeen nekk ay jullit. Walakin, wante, li yabluwakum, ngir mu nattoo leen, mu examiner leen, fii ma ataakum, ci li nga xam ne dikkee na leen ko. Fastabiqu, njëkkante leen, alxayraat, yu baax yi, de leen njëkkante yu baax yi te di def yu baax. Ilallaahi, ngeen xam ne jëm ci Yàlla, marji'ukum, mooy seen delluwaay, yéen ñëpp ci Yàlla ngeen di dellu, jami'an, yéen ñëpp. Fa yunabbi'ukum, mu xamal leen, bi ma kuntum fihi, ca la nga xamante ne taxtalifuuna, daan ngeen ci wuute. Dégg nga, yéen ñëpp kenn ku nekk da nga am aw sa yoonu bopp, yaa ngi dégg. Waaye na ngeen xam ne yéen ñëpp ci Yàlla ngeen di dellu ba noppi, te Yàlla dina leen won la nga xamante ne moom ngeen daan wuute ci moom. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alfatih alxaatimi seydina Muhammad bun Abdillahi, man xaataba allahu ummatahu bi qawlihi: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyara min amrihim. Mu ne ya Baay radiyallahu anhu, mu ne xéewal ak muccu, dégg nga, na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki ubbi waaye mooy ki tëj, te mooy Seydina Muhammad.
Doomu Abdullahi mi nga xamante ne wax na, yaa ngi dégg, Yàlla wax na ci xeetam bi ne leen, dégg nga, nekkut mukk ci woy gëm bu góor wala woy gëm bu jigéen, dégg nga, su fekkente ne Yàlla dogal na ak yonentam benn mbir, yaa ngi dégg, ci yéen, lu dul ne loolu dafay nekk rek mbaax ci yéen. Lépp lu Yàlla dogal ci yéen, loolu ngëneel la, dégg nga, tukkee ci ndigal moom Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga. Mu ne wa man yaasillaha, képp koo xam ne mooy ne Yàlla, wa rasulu, ak yonentam, faqad dalla, kooku réer na, dalalan, réer, mubiinan, bu bir, dégg nga. Wa ala alihi, na nekk ci ñoñam, ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alfudala, aji gën ñi, wa sahabate kay sahabaam, yaa ngi dégg, al asfiya, ñu sell ñi, an wa tabiina, dégg nga, ak ñi nga xamante ne woo topp lañ, wa tabiihim, ak ñi topp ñooñu itam, dégg nga, bi ihsaanin, ci mbaax, ila yawmi diin, ba bisi penc. Wa baad, ginnaaw loolu, fa baad taarifu bi salaamatina, ginnaaw bi ma leen xamalee, dégg nga, suñu jàmm, ñun ñu ngi ci jàmm, wa afiyatuna, ak suñu afiya, wa sixatuna, ak suñu wér, wa salaamatul mutaalliqina bina, dégg nga, ak jàmm ñi nga xamante ñu ngi aju ci ñun ñëpp, ñëpp a ngi ci jàmm. Nuqaddimu aska tahiyatina, ñu ngi jiital gën gaa sell nuyoo, dégg nga, wa faiqu ixtiramina, ak gën gaa kowe xormal leen, ila awlaadi, dégg nga, jëm ci samay doom, dégg nga, Baba Makaranta, dégg nga, kooku kenn la woon ci taalibe Cheikh Ibrahima yi, wallahi xulafaam yi nekkoon ca Gaana, wa Abdullahi Amir, dégg nga, ak Dagumba, dégg nga, wa Abdullahi al Mu'min, dégg nga, amiru Gunja, dégg nga, ak Alhaji Abi Bakrin bi Bunda Bundan, ngeen baal ma, tur yi daa xaw a kii nag, dégg nga, amiru Lubbi, dégg nga. Mu ne wa ixwaanuhum, ak seeni mbokk, ahlul watan, dégg nga, ci waa réew mi. Wa faqana Allah, yal na Yàlla dëppale ñu, wa iyaakum, ak mboolem seen, jamian, dégg nga, ñun ñëpp, li ma yuhibbu, ca lam bëgg moom Yàlla, wa yardaate, mu gërëm ko, wa daawi bi mannihi wa karamihi qulubana, yal na Yàlla faj, yal na Yàlla wéral, yaa ngi dégg, ci xéewalam ak teraangaam, yaa ngi dégg, suñu xol yi nga xamante ne, dégg nga, dina leen gërëm. Almarda, ci lu mu gërëm, dégg nga. Asalaamu aleykum, nuyu ñeel na leen wala jàmm na nekk ci yéen, wa rahmatullahi, ak yërmande Yàlla gi, wa barakaatuhu, ak barkeem. Kama uhuytukum ilman bi wusuli risalatikum, comme ni nga xam ne maa ngi leen di xamalee ne seen lettre yi jot naa ko, egsi na ci man, ilayna, jëm si ñun. Waqad taasaftu, dégg nga, xaw naa met lu jiddan lool, lamma qara'atuha tu'baru, maanaam bi ma liiree lettre bi, dégg nga, tu'baru, mu may jàngal anil jahiliyati tamaman, ne li ngeen di dundee foofu noonu dëgg-dëgg jaahiliyatu bu mat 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 la. Yal na Yàlla musal ñu ci jaahiliyatu. Baay mu ne fal islam laysa fii jinsiyatun, na ngeen xam ne islam amut jinsiya, maanaam amut jëmm wala nga ne askan wala deret, déedéet, loolu amut ci islam. Fal islam laysa fii jinsiyatun wala watanun, islam du mbirum réew. Al muslimu, mu ne jullit daal, dégg nga, yantasibu li islaamihi, dafay askanoo diineem, dafay askanoo, dégg nga, islaamam. Laa li jinsiyatihi, du askanoo, dégg nga, jëmmam, dégg nga, wala du askanoo ci xeet bii laa bokk, dégg nga, mbiru xeet, mbiru waaso. Jullit du askanoo loolu. Jullit na askanoo islam bi nga xamante ne moom la nekk. Wala li watanihi, jullit bu mu askanoo itam réewam. Yaa ngi dégg, man réewu sàngam laa bokk, man réew bii laa bokk, man réew bii laa bokk. Loolu du yëfu jullit. Jullit na askanoo islam. Wa fihi yaqulu Baay radiyallahu anhu, mu ne ci la doon waxee ne baadu sahaba, lenn ci sahaba yi radiyallahu anhum, yal na ngërmande Yàlla nekk ci ñoom, aba, bañ na, al islaamu, diine, laa abun, déet am mu am baay, lii ñeel ma, siwaahu, kudut, déet, laa abun, man déet may am baay, lii ñeel ma, siwaahu, lu dul moom islam. Yaa ngi dégg, islam amul benn baay, dégg nga, man awma benn baay bu dul islam, dégg nga, maanaa askanoowu ma fenn fu dul ci islam. Loolu la sahaaba yi doon wax, dégg nga. Aba, bañ na, al islaamu, islam, laa abun, déet baay ñeel lii ñeel ma, siwaahu, lu dul moom. Islam mooy sama baay, moom laa askanoo, mooy sama cosaan, mooy sama deret, mooy sama lépp. Yaa ngi dégg, wuuteeg léegi nag, léegi nit ñi li ñuy tiitaroo mooy man diw laa, doomu diw. Yaa ngi dégg, xanaa xamoo sama maam mooy diw, sama nangam nangam. Loolu islam daf koo dàq, dégg nga. Islam moom mooy baay ji ñëpp, jullit ñëpp ci moom lañ war a askanoo.
Ida ftaxaru bi xiisin aw tamimin. Mu ne waxtu woo xamante ne nit ñaa ngi toog di tiitaroo man ci xiis laa bokk, yaa ngi dégg, giir la, aw tamimin wala banu tamim. Dégg nga, Baay radiyallahu anhu mu ne sahaaba yi dañ daan wax ne, dégg nga, man islam mooy sama baay, aw ma beneen baay bu dut moom. Su fekkee ne nit ñaa ngi toog di tiitaroo ne ñoom seen askan mooy banu tamim wala banu xiisu, dégg nga, mu ne man islam mooy sama baay. Bayit bii nag, dégg nga, ñu ngi ko askanalee ci sahaabi yu jalil bu mag, mooy Salmaanul Farisi, dégg nga, radiyallahu anhu, nga xam ne yonentu moo ko waxoon ne Salmaanu minna min ahlil bayti. Dégg nga, Salmaan ci ñun la bokk, ci waa kër gi, ci waa néeg bi ci la bokk. Fa innahu nurullahi, islam leeru Yàlla la, bihi ci moom, bihi ci moom islam jamiul aalam. Yaa ngi dégg, leeru Yàlla boo xam ne dafa ñëw ngir mboolem aalam bi, laysa fi xududun, amul frontière. Moom islam dafa ñëw ngir àddina bi yëpp, dafa ñëw ngir mboolem aalam bi. Al islaamu laysa fi hukmun dusturun illa al quran. Islam amul benn atte, dégg nga, amul benn discours, maanaam constitution bu dul alquran. Alquran mooy constitution am, moom mooy discours am, dégg nga, amul askan, amul deret, amul dara. La fadla li hawsiyi ala gayrihi. Bàyyi mu ne leen hawsa gënul keneen, wala li dagumbi, dégg nga, dagumbi itam gënut beneen. Loolu yëpp ay giir la, dégg nga, wala ay xeet la. Bal wala lil arabi ala al ajami illa bi taqwa. Arab gënul nit ku ñuul lu dul ci ragal Yàlla ngeen diggalante. Yaa ngi dégg, waqad taalama shanafa aadaanukum wa qulubukum qawluhu alayhi salaatu wasalaam. Mu ne yàgg naa dégg, yaa ngi dégg, seen nopp yi, dégg nga, ak seen xol yi yàgg nañu dégg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne la fadlun li arabiyin ala ajamiyin wala li aswadin ala ahmarin. Dégg nga, maanaa nit ku ñuul, arab gënut nit ku ñuul, gënut ajam, maanaa beneen lakkkat, arab gënut beneen lakkkat. Yaa ngi dégg, nit ku ñuul gënut nit ku xonq, dégg nga, illa bi taqwaalu, ci ragal Yàlla ci lañ gënante. Xayrukum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Yéen nit ñi, na ngeen xam ne man Yàlla dama leen bind ngeen nekk góor ak jigéen, ma def leen itam ngeen nekk ay peuple, ma def leen ngeen nekk ay giir. Ngir lan? Ngir ngeen xamante, ngeen xam ne itam ki gën ci yéen, ki gën a tedd ci yéen, dégg nga, fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Dégg nga, ila gayri ma ayatun min ayatil quran. Dégg nga, ba mu jeex ci yeneen aay yoo xamante ne indi nañ yu mel nii, yaa ngi dégg, ci alquran wal ahadisu nabawi ak hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala tanaza'u fa tufshilu wa tadhhabu rihakum. Dégg nga, bu leen di xëccoo ngeen tasaaroo, su boobaa seen xet dem, te xet bi kat moom mooy islam. Wa kunu jami'an saffan wahidan, nekk leen yéen ñëpp ngeen nekk benn sàppe, ngeen jàppoo nekk benn. Lii nag mboolem taalib Baay war nañ ko bàyyi xel. Yaa ngi dégg, mboolem kër yi itam war nañ ci bàyyi xel, mboolem diine islam war nañ ci bàyyi xel, waaye mboolem tarixa tijaan war nañ ci bàyyi xel. Dégg nga, ñëpp nañ jàppoo nekk benn, nekk benn sàppe. Dégg nga, mu ne wa yaddan wahidatan, nekk leen benn loxo. Wa qad alimtum anna rasula sallallahu alayhi wa sallam huwa imamu nnaasi kaffatan wala yuqaasu bihi gayruhu. Mu ne na ngeen xam ne, wala xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitu nit ñëpp. Yaa ngi dégg, dégg nga, kum mën a doon rek yonent bi moom mooy sa njiit. Dégg nga, duñ peese kenn, duñ dendale ak kenn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam awla bil muminina min anfusihim, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci jullit ñi seeni bakkan. Dégg nga, walakum fi rasulillahi uswatun hasana, te am ngeen royukaa bu wér ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala man taqalla ila al mala'i al ala, ba mu delloo ca malu wala ala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana al watan lil ansar, réew mañ dëkkoon ñoom, moom ak saabaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ansaar ñoo ko moom. Xalafahu, waaye dañoo wutal Seydina Ababakarin, Seydina Ababakarin Siddiq radiyallahu anhu. Te ñëpp xam nañ ne Seydina Ababakarin waa Makka la. Ñëpp xam nañ ne itam Seydina Ababakarin ci muhajirin la bokkoon, bokkut ci waa ansaar. Ana lan moo tax tànnuñ ci waa ansaar, dégg nga, ñu def ko xalifa, dégg nga, waaye tànnuñ ci waa Medina ñu def leen xalifa, waaye ci waa Makka ak muhajirin yi lañ tànn ñu def ko mu xalifa, muy xalifa. Ci nga xamee ne islam tànnut waaso, islam tànnut réew, islam tànnut askan, dégg nga.
Koo xamante ne moo gën a jege yonent bi, dégg nga, moo gën a ragal Yàlla. Kon dégg nga, kooku la islam tànn. Summa Seydina Omar, ñu teg ci Seydina Omar, dégg nga, summa Seydina Ousmane, ñu teg ci Seydina Ousmane, te ñoom ñëpp muhajiruna lañ. Summa Seydina Ali al makkiyuna, dégg nga, teg ci Seydina Ali mi nga xamante ne ñoom ñëpp waa Makka lañ woon, radiyallahu anhum wa halumma jara. Walillahi darru sahaba ridwanullahi alayhim. Dégg nga, qaalu, wax nañ ne ñoom sa wax nañ ne xiina qubida nabi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jël na ko, Yàlla moom na ko. Wa arjafa naasu, dégg nga, nit ñi daal di yëngatu nag, ñu wuutee, dégg nga, tiiraay maa am. Wa qaala al ansaar, waa ansaar ñu ne minna amirukum wa minkum amirun. Dégg nga, waa ansaar ñu ne ñun léegi suñuy njiit bopp la ñuy jël, yaa ngi dégg, waaye yéen itam jël leen seen njiitu bopp yéen mu maanaam muhaajiruna yi. Foofu nag ixtilaaf am, yaa ngi dégg. Faqad radina li duniyana man radiyahu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñun li diinina, ñun daal suñu àddina bii gërëmal nañ ko, nangul nañ ki nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmoon na ko, yaa ngi dégg, ci diine bii. Dégg nga, koo xamante ne yonent bi gërëm, maanaam gërëmoon na ko ci diine bii, dégg nga, kooku gërëm nañ ko, dégg nga, ñu topp ci ginnaawam, gërëm nañ itam jël suñu àddina itam jox ko. Fa wallu, ñu dëppoo ci nag ñoom ansaar yi ak muhajiruna yi. Bañ waxee loolu ba noppi, après ci lañ dëppoo ci siddiqul akbar, yaa ngi dégg, ci siddiqul akbar, allahu akbar, dégg nga, mu nekk seen xalifa, saahibu mi nga xam ne moom mooy àndandoowu, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa saanihi, ki ko ñaareloon, fil xaari, ca xuntuma. Wa qad asna, tagg na ko, alayhim, ci ñoom, allahu Yàlla, fil quran, ci alquran, haysu yaqulu, dégg nga, ba muy waxat ne, dégg nga, lil fuqaraa il muhajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan. Dégg nga, Yàlla wax na ci xaqu Ababakar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mu ne ñeel na faqiir yi ñi nga xamante ne dañoo gàddaay. Lu tax ñu tuddee loon faqiir? Ababakarin bàyyi na këram, bàyyi na alalam, bàyyi na njabootam, bàyyi na baayam, bàyyi na yaayam, bàyyi na ay doomam yépp, mu nangu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñàkk lépp, moo tax ñu tuddee ko faqiir, dégg nga. Waaye koo xamante ne muhaajir la, dégg nga, te loolu yépp nag, dégg nga, sahaaba yi itam def nañ ko. Allazina mooy ñi nga xam ne moo tax mu indi ko ci jamu, dégg nga, uxriju, génne nañ leen, min diyaarihim, ci seen kër yi. Mboolem kibaaru sahaaba dañ leen génne woon ci seen kër yi, yaa ngi dégg, ñu gàddaay bàyyi yonent bi, bàyyi Makka ak seeni alal ak seen lépp, ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa amwaalim, ak seeni alal, yabtaxuuna, dara taxuloon ñuy def loolu lu dul rek dañuy sàkku fadlan, ngëneel, minallahi, bu tukkee ci Yàlla, wa ridwanan, ak ngërëmam ak ngërmandeem, wa yansuruna Allaha, ñuy dimbale Yàlla, wa rasul, ak yonentam ba. Ulaayika, ñooñu le, humu saadiquna, ñooñu ñu dëggal ñi, ñooñu ñu dëggu ñi, waaye ñoom ñoo dëggal itam, dégg nga. Walladina tabawwa'u daara wal imaana, ñoom ñi nga xamante ne, dégg nga, aji wàcc lañ, yaa ngi dégg, seen kër yi, dégg nga, ak seen ngëm Yàlla, min qablihim, yaa ngi dégg, ci njëkk, maanaa ci njëkk leen ñoom, yuhibbuuna man haajara ilayhim, ñu bëgg, yaa ngi dégg, ñi nga xamante ne dañoo gàddaay jëm si ci ñoom, wala yajiduna fi sudurihim hajjatan, dégg nga, te moom mooy waa ansaar. Waa ansaar itam wàccee sahaaba yi, yaa ngi dégg, ci seen kër yi, dégg nga, yëkkati seen alal itam jox leen. Bokk na ci Abdurahman Ibnu Awfin, wax nañ ne ki ko dalaloon, ki ko wàcce woon ci këram, dafa fase woon ñaari soxnaam, mu jël kenn ki jox ko Abdurahman Ibnu Awfin, mu nar a jël alalam mu xaaj ko, dégg nga, ñaari xaaj pour jox Abdurahman Ibnu Awfin benn xaaj bi. Nga xam ne sahaaba yi niñ ànde woon dëgg dëgg jamono jii, dégg nga, jullit ñi ànde wuñ ko, dégg nga, waaye tijaan yi ànde wuñ ko, taaliba yi itam ànde wuñ ko, dégg nga. Fase sama jabar takkal la ko, jël sama alal xaaj ko jox la ko, loolu yombatu ci jamono ji. Waaye da nga gis ne Abdurahman Ibnu Awfin noonu la ko njaatigeem defaloon. Kon bu ñu waxee ne alladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim, ñooñu waa ansaara ko moom, yuhibbuna man haajara, dañoo bëgg ñi nga xamante ne dañoo gàddaayoon, ilayhim, ñëw si ci ñoom, dégg nga, wala yajiduna fi sudurihim hajjatan, amuñ woon benn soxla ci seen xol yi, yaa ngi dégg, lu dut ne mimma utu, wa yu'thiruna, li nga xamante ne jox nañ leen ko te doonoon nañ ko, ala anfusihim, ci seen bopp, walaw kaana bihim xasaasa, donte ci ñoom nag am nañ ci, dégg nga, ay bëgg-bëgg wala ay bëgg-bëgg yu xol.
Dégg nga, waaye ñu xeex ak seeni bakkan. Te Yàlla wax ne man yuqa shuha nafsihi, képp koo xam ne xeex nga, fegal nga sa bopp, yaa ngi dégg, sa ay baak bakkan, dégg nga, fa ulaaka humul muflihun. Dégg nga, mu ne ñooñu le mooy ñi nga xam ne dañoo texe, te ñooñu ñooy waa ansaar. Dégg nga, mu ne wa antum taqumuuna ala saqil jiddi. Dégg nga, bàyyi ne leen yéen waa Gaana nag ak ñooñu mu tuddoon, dégg nga, ci lettre bi, yéen a ngi taxaw daal, dégg nga, li dar i hadal fasad, ngir ngeen jéem a lawal, dégg nga, mbon googu noonu al jaahili, mbon googu nga xamante ne, dégg nga, mbon gu mbon la guñ jëlee ci ak réer. Dégg nga, te loolu mooy lan? Mooy boddeeku wante ci ay xeet. Yaa ngi dégg, maanaa diw mooy diw, diw ci xeet bii la bokk, diw bi ci xeet bii la bokk, loolu amut ci islam. Yaa ngi dégg, Baay radiyallahu anhu mu ne loolu fasadul jaahili la, mbon ak réer la. Yaa ngi dégg, an baladikum, ci seen réew mi ngeen koy jéem a tasaare seen réew mi, wa jinsukum, ak seeni jëmm yi, jihaadan fi sabilillah. Dégg nga, na ngeen ko jihaadee ci yoonu Yàlla. Yaa ngi dégg, laylan, dégg nga, seeni guddi, takunu fitnatal muslimin. Mu ne ngeen jël loolu nar koo jihaade ci din l'islam, dégg nga, laylan, ci ay guddi, takunu, dina nekk fitnatun baynal muslimin, dégg nga, dina nekk fitna ci biir jullit ñi. Wa yakunu diinuhu kulluhu, wa yakunu diinu kulluhu lillahi, te diine moom dina nekk léppam ñeel Yàlla. Wa sawfa aqulu bal qultu li baaba makranta, dégg nga, dinaa wax wala wax naa, dégg nga, bal qultu, wax naa, li baaba makaranta, baaba makaranta, maa yajibu ala an aquluhu, la nga xam ne war naa ko wax. Baaba makaranta moom wax naa ko li ma ko war a wax. Zalikum hukmullahi yaxkumu baynakum wallahu alimun hakim. Mu ne loolu mooy atte boo xam ne moom la Yàlla nar a atte seen diggante rek, moom la naroon a def, dégg nga, moom la Yàlla atte woon seen diggante. Yàlla moom aji xam la te aji xereñ la. Waaye ginnaaw loolu, wa tuubu, na ngeen tuub, ilallaahi, dégg nga, jëm ci Yàlla, jami'an, yéen ñëpp, ayyuhal mu'minuna, yéen ñu gëm ñi, la'allakum tuflihun, amaan na ngeen nekk, dégg nga, ñu texe. Wallahu asalu, dégg nga, an yuwaffiqana, maa ngi laaj Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla, dégg nga, mu dëppale ñu, wa iyaakum, ak yéen, lima yuhibbu, ca lam bëgg moom Yàlla, wa yarda, te mu gërëm ko, wa yu daawi, te mu faj, bi mannihi, ci xéewalam, wa karamihi, ak te dangeem, qulubana, suñu xol yi nga xamante ne dañoo feebar. Wasalaamu Ibrahima Niass, dégg nga, wasalaam Alhaaji Ibrahim radiallahu anhu alkawlaxi. Su ko defee, lii mooy xutbatul jumaa bi, ngir rek nit ñi bañ a boddeekuwante, nekk benn, waaye ñu xam ne itam islam du deret, islam du askan, islam du dëkk, islam du loolu. Islam leer la bu jóge ko ci Yàlla, te fu nekk lay tasaaroo. Képp ku ci bokk, nga fexe ba am xam-xam, doon nga yonent bi, bokk nga ci ñi doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax al ulama warasatul anbiya. Waaye képp kuy doxee ci biir diina l'islam, diw mooy sama baay, diw mooy sama yaay, deretu nangam laa askanoo, xanaa xamoo ci man ci yax bii laa bokk, loolu bokk dara ak islam, yëfu réer la, yëfu cedd la. Nañ ci bàyyi xel, loolu la bàyyi wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Jumaatul mubaraka.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.